Xam ne àdduna wari neen la. We play ndigal bayu nga di dem na bubu dem ba daram dama
Voilà, mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Tey nag moom xalaas daa am gan.
Non.
Xalaas daa am gan tey.
Non, Bart bokkoo ci quoi. Mais ana ki ana Aba mi daan toog fii?
Ah, moom la xanaa ñu laaj ko passe partout, passe partout war na xam fi Aba.
Waaw, man de démb dégg naa, démb moom, démb ci ngoon moom feebaroon na moom. Dafa tooy mu ne ma nga ca.
Te bu dul loolu nag sax grippe bi dafa xaw a bari.
Waaw, dafa tooy moom kay, yaram moom su noppaluwul rek mu noppal boppam. Soo yaram soo ko noppalul mu noppal boppam, Aba.
Ah waaw, loolu de moom dëgg la.
Nawut kel ak xasum looroog ñoom seen.
Waaw.
Yooyu yu séeréer yooyu rek.
Waaw.
Rek yooyu.
Gis nga kel ak yooyu, bisaab buy ak yooyu.
Non.
Waaw, day dindi tooy de.
Amul woon ay jamono ngan ma bàyyi naa sama mbokki séeréer yi, léegi Derkele laa dëkk.
Ah.
Ay Bart.
Tey nga maa bañ a dugal.
Bart, waa Derkele ak ASC Wal daan.
Ndax séeréer yi mën naa leen bàyyi.
Ah mais yow, Derkele say xarit lañu woon de.
Derkele daal dëkkoon naa fa, neex na ma lool.
ASC Wal daan say xarit lañu woon de.
Waaw, loolu moom wax dëgg Ñoom lu ñu def ci nawetaan yi sax?
na leen bàyyee ñaaw na. Ah mais deux matchs, deux victoires.
Ah oui.
Ouais, même Ligue des champions defe naa am na Ligue des champions démb, ñoom ñoo dóor xom ban benn équipe bu Yoof defe naa.
Ah waaw, gàcce ngalaama ñoom kay.
Ah Walidaan
loolu kay neex na ci dégg-dégg.
Walidaan show.
Waa ban noo def?
Mooy ASC bu mag bi ci Ndakaaru, Walidaan. Maa ngi sant bu baax sama waaj, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Waaw, di ziar waa réew mi ak waa bitim réew ñëpp, ñu ngi leen di ziar, di ziar waa Sénégal gépp, ah di ziar waa Pire Sañu Xoor sama dëkk ba. Di ziar Modou Modou yi, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, tous les Sénégalais de la diaspora, comme ni ma koy waxee saa su ne rek, yàlla na leen Yàlla may xéwal, may leen jàmm, may leen wër-gu-yaram ba ñu mën a li ñu bëgg ci réew mi, Yàlla may leen.
Yootu it ñu jot ko.
Waaw, di ziar l'homme passe partout, le jeune passe partout.
Maxu.
Waaw, il passe partout.
Maa ngi lay delloo ziar ban, di ziar Bart, di nuyu auditeurs RFM yëpp. Yu xalaas yi, di leen ziar. Di xool ci lu ñu nekk, di leen ñaanal jàmm tam ñoom ñëpp, comme ni ñu koy waxee. Di ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaanal Aliou Ba jàmm. Di ziar Abba, di xool yaram ba nu mu def.
Voilà.
Di nuyu tamit Ndiaye lu fort.
Xam naa ne voix bi gars yi xàmmee nañ ko. Xalaas yi ci bari moom mooy dem defi interview bi, moom la ñu yebal. Il est jeune moom, lii tey moom baptême de feu.
Sawar na daal, xam naa ne.
Tey baptême de feu am la de.
Fu ñu ko woo mu taxaw.
Waaw, ma xaw mooy passe partout rek.
Sawar na daal.
Ah, di nuyu sponsor yi tamit, sunu gars yi nga xam ne ñoom ñooy jàpp ci xalaat.
Lu am solo la.
Waaw, di leen ziar bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, ña ca kaya yaag, ña ca parfum yaag, ña ca café yaag, ñëpp daal ñi nga xam ne ñi ngi ci biir xalaas bi dañu ci jàppale. Ñu ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax. Brief bi, débrief bi, xam naa ne Aba moo ko yore. Xam naa ne dina ma ko yónnee, ñu daal ci ñëwaat sama waa ji. Waaw.
Waaw, ban léegi dañuy tàmbali kon.
Waaw.
Ak boy voleur bii may gis moom.
Waaw, kii benn xale la bu am 15 ans, 16 ans.
Boy voleur.
Ñoom sàcc ñoo bari ci Sénégal.
Ci xale.
Waaw, bu am 15 ans, 16 ans.
Léegi nag, puisque ñi mu sàcc dañoo bari te mënuñoo tegaloo lépp ci benn fan. Chaque jour suñ ñëwee rek dañ lay indil kenn ku mu sàcc. Ak technique bi mu def ba sàcc la. Technique nag laa wax, technique bi mu def ba sàcc la. Defe naa bii dafa ñëw ci benn Waaw, bii ci benn ngénte la ñëw.
15 ans la am di nga wax.
Ramasse téléphone yi fa nekk yëpp dem yoonam.
Oh.
Waaw. Gos boobu du séeréer de wala tukulóor la?
Ah déet, kay moom.
Ban la ci?
Kay kenn xamul lu mu doon.
Du tukulóor.
Ah déet, kenn xamul lu mu doon.
Xanaa da nga ragal tukulóor yi?
Eh, ragaluma tukulóor, tukulóor yi samay cousin lañ.
Ah, kon séeréer la kon, boy bi séeréer la.
Du séeréer.
Waaw,
waaye kii daal professionnel gi ne ci moom, bu fekkee ne liñ koy jiin yëpp am na.
Waaw.
15 ans muy def loolu lépp.
Waaw, mais il est fort de, en tout cas il est très fort. Déglu ko.
Sama sœur moom moo doon tudd. Léegi Baara ñëw daal di toog sama néegu mag bi. Sama mag bi taxaw ne ko: "Yow koy seet?" Mu ne ko: "Xanaa xàmmee woo ma? Man la doomu diw ca Italie. Sama yaay sax mi ngi golf nii, ñëw na bisi na barki démb, yàggu fi dara." Sama sœur bi ne ko: "Ah, doomu diw de, man xàmmee naa leen parce que doomam yépp samay kër la ñuy fowee ak samay doom." Mu ne ko: "Waa, man nekkuma fi woon, maa ngi woon Maroc." Ba mu ko waxee maa ngi woon Maroc, sama mag bi ne ko: "Ah waa, kon baax na, man de xàmmeewu ma la, en tout cas xàmmeewu ma la si daal." Xam nga, mu reetaan ko ne ko: "Tata, man la diw." Wax benn tur rek sànni ko. Sama mag bi ne ko: "Waa, kon baax na." Ñu toog noonu ba mu yàgg, mu ñëw ne sama sœur bi: "Dooma abal sa téléphone ma woo sama yaay parce que dafa naajee." Sama sœur bi ne ko: "Waa, d'accord." Mu woo ko, mu jël téléphone bi woote ci li mu wax. Ba mu wootee bi ne ko: "Man de ki may woo nii jotuma ko, xaaral ci kanam ma woowaat ko, comme ça ma jot." Daa jël téléphone bi delloowaat ko sama sœur bi. Mais xaw ma nan la def ba mujj am waat téléphone bi, téye ko ci loxoom. Sama sœur ba mu solee yéreem pare, ñu koy wayal affaire yooyu noonu, di ko def ay sinap, mais dañu gis ni sama téléphone moo ci gën a leer. Juste noonu ñëpp naan ma: "Yow de sa téléphone dafa leer, dafa leer, dafa leer." Xam naa automatiquement peut-être mu jàpp sama tur. Léegi ñu wàcc, ma wàcc ci suuf man di dem di lekk laax et tout ça. Moom mu ñëw fekk ma, ma toog, mu ne ma: "Tata diw." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Tata diw nee na nga transféré ko photo yi nga jot a jël parce que sa bos dafa leer." Xam nga, ma ne ko: "Ah, man de téléphone bu bees miinu ma ko te aw ma connexion instant bii nii nii." Mu ne ma: "Waa, jarul connexion, seen transfert lan koy def." Ma ne ko: "Mais man mënuma ko." Mu ne ma: "Waa, xaaral ma wan la." Jël téléphone bi di ma wan. Mu ne ma: "Tata, fii la." Mu delloowaat ma téléphone sama loxo. Ma ne ko: "Ah, fii la." Mu ne: "Waa." Ma ne ko: "Léegi nun koy defee?" Mu ne: "Ani ma wan la." Jël téléphone bi di def transfert, di transféré, muy dem si sama téléphone mag bi, mais mi ngi téye sama téléphone mag bi si loxoom. Man tamit maa ngi ko gëm, gëmuma ko, parce que li tax ma gëm ko, li mu ne sama mag bi mi ngi nekk Italie te ñoom ñoo nekkoon foofu di foow ak doomam yeeg yooyu noonu. Léegi ma jël téléphone bi jox ko, muy transfert, transfert ay photo. Maa ngi koy gis nii mu def transfert, transféré waat. Juste noonu ba muy transféré noonu, après si la am ku ñëwee. Kooku nag ñëw, benn daam la. Ñëpp ñu ngi ko doon wax ci xew bi naan: "Diw kañ lay ñëw? Dafa naaje, dafa naaje." Xam nga, ñuy wax turam, xam naa mu jàpp tamit turam. Kooku ñëw rek, ñu ne: "Diw de ñëw na, ñëw na." Kooku ñëw taxaw di waxanteex man, di jàmm santeex man. Mu ñëw fekk ñu ñett ñu taxaw. Mu ne: "Tata diw, tata diw nee na nga jox ko sa téléphone mu transféré waale la en même temps, puisque mi ngi ma koy defal daal." Kooku ne ko: "Ah, man de maa ngi soog a ñëw, daf may sax arrangé." Mu téye ñetti téléphone yépp ci loxoom di transfert, transféré. Ñu ngi koy gis muy transféré, triché wul, deful dara, muy transféré normal. Juste noonu ma gestu di waxtaan ak kee, di waxtaan tuuti rek, une minute, 2 minutes rek, gestu gisaatuma xale bi. Sama xel ñaaw, ma yéeg ci kaw ne: "Ana xale bi yoroon téléphone bi?" Ma laaj sama mag bi: "An sa téléphone?" Xale bi ko yoroon, mu ne ma: "Sama téléphone ban? Man joxuma kenn sama téléphone," affaire yooyu. Ma ne ko: "Si, yow yaa fi yónnee ne xale bi pour mu transfert." Mu ne ma: "Non, non." Après ñu ñëpp daal di daw, ku nekk naan: "Sama téléphone, téléphone, téléphone." Noonu nag automatiquement demoon na ba sama kër yaay, ndax sama kër yaay ak xew bi fu mu am sorante wuñu. Mu dem ba sama kër yaay, daal di dem fekk fa sama sunu bon bi ak sama doomu mag, daal di ne ko: "Mère bi nee na," mu wax sama turu yaay, mu wax: "Mère bi nee na ngeen jox ko téléphone am, mi muy chargé si biir néegam." Xam naa juste sama yaay daf ko wax ci xew ba ne sama téléphone maa ngi koy chargé fii nii, comme genre yooyu. Mu dem nag wax loolu. Heureusement sama doomu mag bi ne ko: "Non, non, neel sama maam maa ngi fay ñëw léegi ci xew ba, man sol naa yére ba pare, maa ngi koy àndaale." Mu insisté, kee tamit insisté rek. Après noonu la dawee nag dem yoonam. Si lañ ko gëj a gisee, gëj ko gis ba ni ma ko gisee ñu jàpp ko police.
Yéeme na de. Yéeme na de ban.
Yéeme na, c'est que soo gisee ni koy ñëw nii, xale bi, affaire bi dafa yàgg. Ñun yàgg nañoo jot ay formation xale bi, mais dañ jàpp ni woon lu ndaw la rek. Mais bi ñu demee ba ñi mu jëlal bari, Ba affaire bi egg tribunal.
Xale bi ci boppam anamu?
Waaw, yóbbu, porté woon nañ ko plainte ba jàpp ko ba yóbbu ko tribunal, libéré nañ ko parce que nee nañ xale la, 15 ans la am. Comme 16 ans, affaire yooyu daal noonu lañ ko libéré. Mais nag ñi mu jëlal ñoo affaire bi daf leen a metti, parce que du jël téléphone buy jar ay 20 000 ak i 50 000 yi, ay 30 000, ay 100 000 francs. Du jël téléphone yuy jar 400 000 jëm 500 000 jëm kaw, yow lay jël. Ak ay appareil. Xam nga, waaw.
C'est-à-dire que ban au-delà que booy bi sax mu nekk mineur wala ñu jàpp ko bàyyi ko lii noonu. Am na lee benn affaire bu war a nekk ci ginnaaw. Parce que booy bi en fait xel mi muy utiliser bay def li muy def nii. Boo xoolee am na ci boo xamante ne xëy na jàllul, mooy bi nga xamante ni mi ngi ñëw ci kër gi nga xamante ni boo sonee sonné bi da lay photo. Mais boobu utiliser na benn moyen bi nga xamante ni fexe na ba dugg ci kër gi te sonné photo wu ko. Parce que accompagné na mi daal bu mu génn tuur mbay mu ànd ak moom dugg ci biir kër gi. Maintenant pour man nag genre booy yi nii dafa may fàttali comme booy bi fi jàlloon, booy waagaan.
Waagaan, waaw.
Ñii waruñu leen bàyyi noonu la ñu dem comme ça, ñii dañ leen war a récupérer. Fexe leen aussi.
Defar leen.
Defar leen dëkkatu façon positive quoi en fait. Parce que bo kii xale la, amagu sax 14 ans. Ñu ngi wax 15 ans 15, amagu sax 14 ans. Donc kii war nañ ko mën a récupérer aussi.
Et puis papa mag yaay.
Non, mais c'est-à-dire li may wax kay mooy, wax dëgg neex Yàlla, lii dafa yéeme. Mineur la ak yooyu vraiment warul doon raison bu war a mën a tax mu libéré, ñu libéré ko, mu continuer di def li muy def.
Yi nga yaakaar ni
Normalement tribunal pour enfant am na. Kaso pour enfant am na. Yooyu yëpp am na parce que bu ñu la jàppee après dañ lay jéem a redresser, indiwaat la ci société bi. Leneen it li may wax mooy ñi mu koy def également. Parce que man li ma jaaxal mooy ana yow ana man rek ma jox la sama téléphone.
Damay faral di wax naan Sénégal man tey ji su étranger bu muus bu dugg Sénégal, di nga bari xaalis. Parce que bar kañ koñ ba nga dugg, ba nga dëkk ni tey taxaw fee ni kër Barthélemy mi laay laajte rek, ñun ko ma nga ne.
Joxe la ko.
Ñu ñëw sa buntu kër, a fan mooy kër appartement Barthélemy, ñun la mi ngi nii. Nga sone mbindaan mi ubbi la ni la Bart laay seet, ñun ko mi ngi ci néeg bi. Nit kooku noonu su la bëggee rey da lay rey. Day ca néeg ba la lay fekk.
Fekk xamuñu kan la.
Xam nga ne boobu yemul Dakar sax.
Waaw, yemul Dakar rek, du Dakar de. Déglul, déglul.
Dafa génne buntu kër gi rek tourné fenn fu jaay ay téléphone rek, mu ne jànq bi: "Kii sama papa la, toogal fii nga xaar ma, ma wut weccit." Jànq bi ne ko: "Du ma la xaar." Mu ne kon sama doom bi na dem uti ji weccit ñëw. Léegi jànq bi ne ko: "Léegi demal nga ñëw fekk ma fi." Léegi sama doom jël 1000 francs yi mu ko jox, dem wecceekul ko, andil ko ñaari 500. Mu ne ko: "Soxlaaw ma ñaari 500, benn 500 laa soxla bu pièce ak boo xam ne dafa toj." Sama doom bi nekk: "Man mënuma demaat." Mu nekk: "Donc nañ ànd", parce que xool na ne sama doom xale la, 10 ans la am. Bi ñu àndee ba dem ba si buntu ware bi, mu dugg si biir ware bi, sama jànq baa ngi leen di seen. Bi mu génne waate ne dafa génne rek daw jéggi marché HLM. Bi mu jéggi marché HLM, jéggi dugg biir koñu police bi, tàllal di daw. Sama doom bi topp si, topp si, topp si ba côté hôpital ba, corniche ba. Léegi ñun ñu toog gisuñu xale bi. Sama jànq wàññeekuwaat ñëw ne xale bi de daw na, Mouhamed sax dem na, xale bi topp na ko, topp na ko. Te moom tamit dane Mouhamed la tudd. Bi mu ñëwee si kër gi noonu, sama doom bi topp si di daw. Sama jànq bi ñëw wax ñu ko, naka la ñu ko wax rek, ñun tam ñu wàññeeku daal di daw topp ci. Ah, biñ toppee xool gisuñu dara, si la ñu wàññeekuwaat ñëw. Non seulement sama doom bi daw na topp leen, topp ko, ku to am 10 ans daw ay heure yooyu noonu après guerre yooyu, di ko dàq, di ko dàq ba jotagu ko, jotu ko. Ba mu ko jotee, ba mu ñibbisee, si la wax ne xale bi ànd na ak moom ba corniche. Mais ñu toog tuuti, man may woote si sama téléphone jëkkër, woo sama téléphone, mu sonné, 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 bàyyi. Après moom mu tijji sama téléphone, ndax xam na code bi, avant muy dem jox naa ko code bi. Mu tijji sama téléphone, composé téléphone sama jëkkër, mu sonné, ma wuyu, mu ne ma: "Xale bi ngay seet jàpp nañ ko police Ouest Foire, demal foofu, dem leen foofu ngeen fekk fa." Ñu déplacé wu ñun ñëpp dem foofu. Ba ñu yeggee, ñu ne ñu: "Ki ngeen di wax ñëwul fii." Noonu la ñu wàññeekuwaatee ñëw, ndax man moment boobu xale bi mu àndal, sama doom bi mu àndal moo ma gënoon def kaa ak xaalisu xale njàmbur yi mu yóbbaale. Ndoye Bane, xale bii ku ñu war a ciblé la, ku ñu war a wane la, ñëpp xam ne am na kuy def lii. Bu ñëwee ay affaire wifi la lay wax, ay affaire wifi la lay wax. Donc Sénégal yëpp war nañ xam ne am na xale bu toll nii bu dëkk Grand Yoff di def lii. Xale la, 16 ans la am. Dem nañ ci yoon nag, amuñu dara. Lekk na suñu alal, papaam taxaw di ñu ñaawal, yaayam taxaw ne sama doom def naa ko li ma koy def ba pare, li ma ko def si picc laa ko def, lu ko waay def dina ñëwaat si samay tànk. Waaw, lii daal moom am lu ñu metti, mu naqari ñu trop. Ñu dem si yoon, mujjewul fenn.
Xale boo xam ne valeur bi li mu jël, boo ko calculé woon tey, mat na 5 millions. Ñu toog ñu ñàkk ko nii, ñu ne àtt nañu papam, fay na caution am, tëdd na, jeex na. Dafa yomb trop. Te boo fajaloon sa bopp tey, bu subaa ñu ñëw si yow. Donc ñun am nañ lu ñu naqari trop sax, am nañ lu ñu naqari trop vraiment. Donc nag comme ñun def nañu ko ba pare, bu ñu sañoon duñ ko defaat keneen. Dina siiw ci Sénégal ba képp ku gisati xale bu ñëw taxaw di la wax waxu code ak affaire wifi, di nga ko ne jàllale, yow mi yaay sàcc bi. Ay photoom siwoon na carrément, yëpp siwoon na, avocat audio yeeg yëpp siwoon na. Mais daal ñi mu war a defaat daal, bu ma sañoon ñu fexe ba mu bañ ko def kenn, ndax ñun am na ñetti nit yoo xamante ne si benn weer bi la ñu ko def, juillet, entre juin et juillet, ñun ñett ñëpp si la jëlee suñu portable. Te am na ñeneen ñoo xam ne ñun xamuñu leen sax, xamuñu leen, dafa fekk ñun suñu plainte dugg na ba pare, ñu di leen soor xam. Donc xale bi ñu ne dara du ko si fekk parce que mineur la. Donc war nañ fexe ba du sàccati kenn, dootul jël alalu kenn. Boo ko gisee ndaama la, gàtt, am yaram, 16 ans daal la am.
Ban su fekkee ne ki liñ koy waxal yëpp am na. Nga yaakaar ne xale bi neen.
Ah, ne ñaa ngi wax daan ñi ñaa ngi naan dafa am lu mu àndal, ñi naan àndut ak dara, ñu ngi noonu daal.
Non, parce que dama yaakaar ne yenn yi nit normal nii, xëy na am na yenn yoo xam ne doo ko mën, wala boog si xale doo am xel boobu sax.
Man nag, pour man xale bi àndut ak dara.
Man sax xam ban question laa posé wu.
Waaw.
Booy su fekkente li mu jël yëpp ay millions et millions la ñuy wax.
Waaw.
Fan la ko dugal?
Fu mu koy dugal?
Dama ragal ne boobu am na lu ne si ginnaawam.
Waaw.
Parce que xale bu 14 ans ñuy wax ay waxu 5 millions ak 10 millions.
Ay mais sa waay te ñi mujj des na ñu bari de.
Noom kat su fekkee ne dafay jël te li muy jël daanaka ay objet de valeur la kay.
Waaw.
Loolu mun na ci am xaalis.
Voilà, te dina la nax ba am sa code, ubbi sa téléphone. Gis nga ni mu def, dafa ubbi téléphone bi, def ci beneen puce, woo jëkkëru femme bi. Moom booy bi sàcc téléphone bi. Mu woo jëkkëru femme bi ni ko booy bi leen sàcc ngeen koy seet, jàpp nañ ko, mu nga polisu nangam. Orienté leen foofu, gars yi dem ci police, fekk moom booy bi moo joué loolu xel moomu. Ah, mi ngi noonu.
Mais li ci li.
Waaw, est-ce que parents yi tamit bon.
Non, waxuma sax côté parents yi, mais sénégalais yi lay waxal, parce que ñoom il faut que ñuy bàyyi xel ci yu bëri également. Xam nga jóg nga ko sànq ci say wax. Man du ku ma xamul, yow nga ñàkk un visage étranger ci man sama kanam, am na yoo xamante ni du ma la ko may. Mais sénégalais xaw ma ndax dañoo man daal vraiment doy na waar. Nit ki koo xam ne xamoo ko, salaamaaleykum sa kanam rek indi ma photo la. Nga jox ko sa téléphone.
Waaw, yomb na de.
Xaaral ma yónnee la ko fii, lépp nga bàyyi kook moom.
Et surtout ñenn ñi ñu leen di naxee.
Booy tourné gannaaw
1000 francs.
Waaw.
Ay 1000 francs la lay naxee.
Connexion par
yóbbu sa téléphone bu jar 500 000.
Voilà, danaan la sama yaay, sama papa Sonatel lay liggéey ak ñoon ñu loolu leen am na ci ñoo xam ne loolu leen ne dafa yor benn genre appareil wifi boo xam ne waa koñ bi yëpp mën ngeen ci connecté wu, di fay 1000 francs. Daal ni la du wax la benn maire bu nekk en face ni la kooku mooy sama yaay, man nekkuma fi woon. Nii la jox ma sa téléphone nga ma woon la. Nga gis mu doon xale bu ndaw, nga jox ko sa téléphone, mu ubbi téléphone bi.
Doo xalaat ne
defal la connexion, mu connecté wu, fekk dafa yor genre wifi yooyu ñuy def ci poche.
Waaw.
Nga connecté wu, nga woo sa waa kër yëpp ñu connecté wu, mu téele téléphone bi. Day xool nag bi ci gën a cher, ni la bii dafa am problème, bàyyil ma dem ci sama yaay mu connecté ko, su génnee seey. Am na ñoo xam ne noonu la leen di daane.
Yëpp ci bëgg lu yomb.
Te pour wane naïveté yenn sénégalais yi rek, gi nga suñu demee Abidjan, ca marché ba am na lu fa xew.
Maam Thierno mii la ban.
Maam Thierno Fall.
Maam Thierno Fall mii. Sénégal la jóge, jaar Gabon. Teere Abidjan. Xam nga comme sénégalais ñoom fu ñu daje, dañuy dugalante, dañuy jàppalante. Maam Thierno dem na Abidjan. Sénégalais yi jàppale nañ ko. Xam nga fa la mujjee ak ñoom. Ñëw Aliou.
Man ci ñim jëlal laa bokk. Man sama ordinateur la jël, ab ordinateur MacBook Pro laa ko jox, 800 000 man la mu la ma jëlal. Calculé lépp lépp mën na 10 millions. Moom nag mi ngi connecté WhatsApp am toujours, ku wax mu saaga la, ku wax mu saaga la, ku wax mu saaga la, sinon mi ngi connecté toujours. Moom daal li muy def métti nañu lool, wax dëgg yàlla. Jël suñu yëf ba pare dañu si tegal ay saaga. Moom bu tax dëgg yàlla métti nañu ci kenn mënu ko dara dara. Def nañ lépp lu ñu mën, mun ñoo fexe ba gis ko, xam fu mu nekk. Sinon xam nañ ay mbokkam, waaye mbokkam ci waxuñu ñu dara lu leer. Sinon boobaag léegi am ñu benn information si moom bu dul ay saaga daal, saaga daal la ñu am si moom.
Man sama kaa ni mu demee, dafa nekk ci marché bi, ñu am confiance, ñu amante confiance, di dugg ak a génn, ñu jëndanteeg moom, di jaayanteeg moom. Léegi benn jour mu ñëw indi S10, yàgg na maa jënd ak moom, mu ñëw indi S10 plus. Nu tax ma ko jaay? Ma ne ko ñaata nga jaay téléphone bi? Mu ne ma 350 000. Ma ne ko wàññi ko, mu ne 350 000 la koy jaayee.
Ma ne ko léegi indi ma jënd ko. Bi ma jëndee téléphone bi, fekk téléphone bi moom da koo sàcc. Man xamoon na téléphone bi da koo sàcc. Ñëw na ba jël téléphone am. Man sama xaalis laa soxla, 350 000. Voilà, loolu la ma war a jox ci xaalis.
Waaw, man la Moustapha Diop. Waaw, comme problème bi ñu fa amoon rek, Mame Thierno mu yóbbu woon suñu xaalis, man ci laa bokk quoi. Xaalis la yóbbu kat, mu ngi toll ci 470 000. Lu man dong nag, xam naa ne gars yu bëri am na ci ñoo xam ne kenn ku ci nekk muy ñëw ci ñun sax di ñu àbbu xaalis. Souvent di ñu àbbu xaalis ñu koy jox. Ñuy yëkkati ay valeur 200 000 di ko jox, lépp ci am ci moom confiance la quoi. Foog wuñ ko woon tamit, ndaxte ñu bëri fi mu toll nii bañ leen waxee leen dem na, gëmuñu ko woon. Ci noonu daal la ñëw, gars yi am ci moom confiance ba ñu leen ko dara di ko jox lu bëri, di ko jox ay valeur ay 600 000, 800 000, yooyu yëpp dañ ko koy jox. Lu mënoon am ci marché bi fii, lu mu fi bëggoon dana ko am, ndaxte gars yi dañoo amoon ci moom confiance. Léegi nag fi mujjee mooy dajale xaalisu gars yi, gars yu bëri yóbbu seen xaalis. Te ni boo ko woowee sax dafiy nekk di la saagaak, di la wax loo xam si di la naqaral, di la wax loo te toujours moom mu ngi ci jàpp gars yi di leen saaga ndey, di leen ñaafe. Te it sa mbokkum tey fi mu toll nii, ñun waxuma la dara, waaye ñun Sénégalais sax suñu der yàqu na fi quoi. Ndaxte fi mu toll nii ko foo dem fi mu toll nii am na ci ñoo xam ne si boo demoon ñoom sax di jël téléphone duñ la wóolooti, ndax moom di yàq suñu der naan yéen Sénégalais yi, yéen Sénégalais yi. Te ci benn côté wax nañ dëgg, ndaxte da ngay ñëw ñu am ci yow confiance. Xam nga Sénégal la da ngay gis koo xam si moom xamoo ko sax, waaye comme sa mbokkum Sénégal la nga am ci moom confiance, di ko defal loo xam ne si maanaam mooy loolu, di am ci moom confiance, di ko jox valeur 800 000, 700 000, 500 000, dem ba mujj gi dañuy yàq confiance bi nga xam ne si gars yi amoon nañ ko ci yow ci marché bi. Ñu doon nii foo dem loolu la ñuy wax, yàq suñu der naan yéen Sénégalais yi normal leen, da ngeen di bu ñu leen ràngee da ngeen yóbbu xaalis jàmmoor, da ngeen koy lekk, da ngeen def nii, def nii, def nii.
Man jox naa ko 90 000 xaalis liquide ak beneen teg bu mu bokkoon daan teg chaque jour, teg ma teggil ko ko jox ko ko mu dem. Loolu man maa koy complété di ko fay. Xam na bu baax li ma koy wax, day wax lu ko neex. Xaalis yi fi yóbbu, xam nga nit mënoo jël alal jàmbur yóbbu ko ba pare ne jour tel dinaa ñëw wala heure tel dinaa ñëw, heure booba jot ñu dégg la ci meneen réew, te moom moo ko waxal boobu, mu envoyé numéro bi ne mi ngi Maroc ba pare bëgg gaa yi toog. Léegi toog nu ñuy toogee, dañuy toog di ko xaar ba kañ? Moom moo jël alal, moo jëloon affaire yi dem no place bu ne jëloon la mu fa jëloon, moom xam na ko, na ko calculer, c'est facile. Moom nee na matul 10 millions, na ko calculer place bu ne la mu fa jëloon.
Kii di wax nii nag moom mooy Ibrahima Samb. Man dafa ma jaay téléphone 500 000, jël ci man 400 000, ça fait 900 000. Bi mu dawee dem mu envoyé WhatsApp fam sàccee téléphone ba la kooku la waat ne ko téléphone bi ma sàccoon ci yow, Ibrahima Samb laa ko jaay, ma nga ak Ibrahima Samb dama jël ko. Daa ñëw ma fayaat ko encore xaalisam. Téléphone bi mu ñëwee waaj dana ma ne woo 730 000 la ko jaay, mais comme dañ ko sàccoon jaay la ko, da nga koo fayan di fayaat encore grave, dinaa ko wàññi 550 000 wala fayaat boobu maa ngi say mi ngi nii. Tout ça fait 1 400 000. Kii baaxul, dafa nekk suñ biir, ñu wóolu ko teg ko fu nekk, mais ab workat la.
Xam na.
Ki ngeen ne nu Maam Thierno.
Maam Thierno Fall.
Sénégal la jógee jaar Gabon. Dem na ba Abidjan.
Dem na Bénin.
Thierno daal lool lool lool.
Voilà, ñii ngi naan mi ngi Maroc, ñii ngi naan mi ngi Bénin.
Moom mooy wax loolu sax.
Voilà.
Moom mooy wax parce que ñun jokkoon nañ ak moom. Mais bi ñu jokkoo ak moom déjà, bon, moom weddiwul li gars yi wax, mais tamit la mu tontu, bon, xawul leer.
Leerul, waaw.
Waaw, parce que moom d'accord na ni gars yi moo leen yoreel. Seulement que li mu d'accord lu mooy li ñu wax neen du loolu.
Day na matul.
Mooy 10 millions yi nee na matu ko, waaw.
Waaw.
La mu leen
mu ngay lim, moom d'accord na daal moom moo jël seen ay bagage dem doxi soxlaam.
Ne nit kay boo ko yorelee dërëm sax la yor bor la.
Xam nga nag.
Te ni mu ko doxalee aussi, xam nga ni bu fekkee da nga ñëw di rango ay bagage am, mu jox la ko samedi, yow nga xëy dimanche ne dem nga Bénin, jóge Bénin ne yaa nga Maroc.
Ñu dem néegam fekk ay caleçon.
ñu dem néegam Fekk mu yóbbu bagage am yëpp ba bàyyi fa ñaari caleçon. Kooku dañuy xam ne da ngaa daw, dañu naan da ngaa daw. Léegi nag moom ci malgré loolu aussi ñii ñu ngi koy woo di wax ak moom, mais du li mu leen tontu neex, day leen di saaga.
Moom lan lay liggéey?
Ab jaay nga day rangoman la, ay marchand ambulant yi muy jaay ay téléphone, Abidjan la nekk. Mais mi ngi tey mu ne mi ngi Bénin, tey suuf ginnaaw suuf mu ne mi ngi
Mais xam nga ban lii dafay posé waat li nga doon wax léegi, naïveté sénégalais yi.
Ah.
Parce que man nit loo koy wóolu wóolu, am na yenn alal yoo xamante ni peut-être mënuma la ko jox.
Ah.
Mais boo bëggee ne comme sénégalais la, comme man def na lii ak def la lii, mën naa ko wóolu.
Dañ lay dañ lay door wóolu daal.
Problème mën na am
Man de sama bopp sax wóolu ma.
Mais nag gis nga nag Sénégal yi génn
wóolu sa bopp nag. Ñëkk mënoo ñàkk wóolu sa bopp.
Xoolal, da ngay génn, da ngay dox, da ngay tiit. Moom koy sooy génn Taril sooy ñibbi, soo duggee egg sa kër. Wax classe Aliou Ba bi dañoo bari ci tali bi, bari ci marché yi, bari ñu ngi fu ne fu ne ña nga fa.
Yéen ñii kat buñ la ko wax
Mais nag li ba Bart li baan di wax ni dëgg la de, loolu mooy waa Colobane bëri, loolu moo ñu dal.
Colobane gii lii ñuy xew.
Gars yi dañuy rangu. Parce que xam nga téléphone yu cher yii nii.
Waaw.
Benn téléphone bu jar 1 million, nga ñëw rangu ci 5.
Soo ci sàlloo 5 millions la di. Soo demee di ko jaay wàññi sax téléphone 1 million nga jël ci 5, ñëw gis Bart jaay ko 700 000. 5 yi soo ko jaayee bu ne 700 000.
Waaw, ñoo léegi ñoom ñiy jaay nag, lu tax ñuy nangu loolu lu tamit?
Waaw, mais dañ lay wóolu. Xam nga tey ji maag yow suñu bokkee dëkk Pire, ñu xamante, ma xam sa papa, xam ñëw nga ma rànga ma liggéey, ma bëgg laa jàppale, jox la nga seey. Ñoom ñoo koy defante seen biir. Bart, xale bii di waaj wax.
Waaw.
Xale bii di wax. Ci autoroute Ila Touba bi la doon liggéey, mooy ñu doon liggéey foofu noonu. Waaye daal nee na daal dafa am lu ko fa topp. Te nee na Waaw, nee na daal chinois yee ko def.
jógee ca liggéey ba.
Wala ay rab dugg ko. Nee na daal, nee na depuis 2 ans xaw ma un an, nee na dafa am lu koy topp di wax. Day am luy nekk ci ginnaawam di wax. Déglu ko.
Parce que xam nga rek daa am fu ma doon liggéeyee, maanaam suñ borom dogal ñuy liggéey di liggéey ba ci yàgg, xam nga ma am benn lu ma fa toppee ñi ma doon liggéeyal daal, autoroute Ila Touba bi, chinois yi ma doon liggéeyal daal, nee nañ ma ñoo ma booleeg loolu. Affaire bi daal day wax rek, fu ma toll day wax, te daf may menacer, di ma saaga, lu ne mu koy wax. Xam nga dem naa fu bari nag, am na foo xam ne fu ma dem nag dañ may wax rab la quoi. Mais man instant bi daal soxla naa ndimbal lool, parce que fere naa ci lu bëri bëri loo xamante ne nii ba léegi nii tamit teewut nii la demee rek, ba léegi changé wul. Fere naa ci xaalis bu bari, wax dëgg yàlla, dem naa ci lu tolloog ay 10 sëriñ, sëriñ bu nekk dem naa ci, waaye ba léegi sottiwul. Maa yi ma doon liggéeyal daal ñoo boole ak moom, fépp fu ma dem loolu lañ may wax. Te it ba ma fay dugg duggaale ma fa dara, ba ma fay génn loo ànd ak man. Moom daal moom sonal na ma lool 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 lool. Maa ngi ciy saako ndimbal bu wér. Dem naa fu ne, sonn naa lool, wax dëgg yàlla, su ma sañoon ngeen gën ma cee dimbali. Moom daal instant bi yow rek laay déglu.
Amee loo gis la muy wax, da nga koo dégg muy wax wala doo ko gis? Ak suy wax lu mu lay làkk, wolof la lay làkk wala ay chinois wala français?
Waaw Ndoye Bane, waaw, dama koy gis, dama koy gis. Yenn saa yi daf may feeñu, ma koy gis. Yenn saa yi tamit dama koy dégg. Bu ma koy dégg it, bu ko neexee day wax olof, bu ko neexee wax chinois, te danaan ma chinois laa, te wan des fois mu wan ma xar kanamu chinois.
Amee su la toppee di wax, lan la lay wax?
Man daal damaa xëy benn bis, maa xëy benn bis rek jékki-jékki dégg am lu lool loo xam ne damaa topp di wax, sonal ma lool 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 nag. Dugg naa fu ne, fu ne dugg naa fa, waaye daal man xaw ma lan la. Sëriñ bu ma toogit danaan ma rab la, te moom ci boppam yenn saa yi daf may wax naan ma rab laa, te moom li ma jaaxal ci moom daf may faral di wax naan ma courant laa, te aw rab la, rab bu nekk courant la. Kon mu nekk lu ma jaaxal loo xamante ne nii topp na ma. Te it fu ma dem dañ naan ma ña nga doon liggéeyal duñ ay jullit, ay franc-maçon lañ. Te ma ne leen waaw, ndax ñoo doon liggéeyal ay chinois lañ. Mu ne ma ña nga doon liggéeyal ñoo la booleeg ñoom, ñoo la booleeg moom, ndax seeni yëf la, seeni yëf lañ la booleel, loolu moo la sonal nii. Waaw, moo tax dugg naa fu ne nag, xool naa sëriñ bu ne, daanaka li ma dem ci ay sëriñ mat na 10 sëriñ. Waaw, sëriñ bu nekk dem naa ca, ku ma dem nga.
Waaw, bii de nag ban mooy xalaas. Waaye kii, yaakaar naa na dem faju ji rab.
waaw, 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 xam nga tooñ chinois yaa Nee na ay franc-maçon lañu.
rab a ko topp de. bu mu tooñ si bu mu tooñ chinois bu mu tooñ chinois.
Safra yàlla na ko yàlla na ko yàlla Incha allah ñi ko déglu daal te mën ci dara.
bu mu tooñ chinois na dem faju daal. Voilà,
nañ ñëw jéem a contact ñu boole koog moom.
Ñu ngi leen di xaar ci 77 150 17 17.
Voilà.
Waaw, ñu ko mën a dimbali.
Waaw, ñi ko mën a dimbali daal nañu woote ci 150 17 17.
Waxaatal numéro bi yooyu ni nga ko waxee daal.
77 150 17 17.
150 77 150 17 17.
Ñun noo leen gisee maxu nag.
Maxu jàmbaar la. Man maxu yi mu ñemee sax man ñemewu ma ko.
Déet waay.
Yenn milieu yi muy dugg di génne.
Waaw, mais nag Bart.
Waaw.
Ku ñeme dañ laa dee de.
Ah, Man day ngay luqanti moom, man ñemewu ma ko moom.
Ah mais noonu la, noonu la.
Am na fi daal.
Inspecteur toog, général toog.
Mais daal xale boobu daal baan faw ñu toppatoo.
Booy boobu de ah.
Booy bu 15 ans boobu faw ñu toppatoo.
Booy bi séeréer la daf mel ni de.
Bàyyi séeréer si ngay acca. Jërëjëf, gërëm Mamadou Ndoye Bane ak Maxu Passepartout. Mbokk yi, mu nekkoon xalaas.
Merci beaucoup.